Asalaamaaleykum, ñu ngi ñëw ci buntu boo xam ne mooy wax ci diggante Serigne Touba bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaraloon ko lu ne, mu jaraloon ko lu ne lu ne, ndax naa ne njabootam li ci ëpp di ay góor, su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen tudde. Sëriñ Abdou Xaadir bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Sëriñ Abdou Xaadir Jeylaani bi sos tarixatu Xaadiriya, nee na Abdou Xaadir Jeylaani moo sàkku ci man ab turandoo, moo tax mu tudde ko Abdou Xaadir bii. Bu ko defee Sëriñ Tuuba bëgg gi mu bëgg Yonent bi dafay feeñ ci ay waxam ak ci ay jëfam, ndax nee na salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta maatisha. Nee na at mi 12 mois la, 12 weer. Nee na dama koy xaaj 6 weer yi mooy julli ci Yonent bi, yeneen 6 weer yi ma koy tagg. Kon xam nga ne dundam gépp Yonent bi la ko jox, 6 weer yi may julli ci moom, yeneen 6 weer yi ma koy tagg. Kon loolu ay tegtal la yu wóor. Wax na ci beneen bayit sax mu ne Yonent bi waroon a jaar fii, te fii fees dell ay xaaxaam ak i dégg ak lépp luy lore. Nee na man Sëriñ Tuubaa ma jël sama lex teg ko ci dégg yi, Yonent bi jël tànkam bu sell ba teg ko ci sama beneen lex bi jaar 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 jàll. Wax na ne bu masaana bind sax ba àgg ci baatu Muhammad te amul daaju xonq, nee na daf koy bàyyi ab diggante, dafay bàyyi ab diggante, continuer mbindam bi ba koroog muy àggal, doo ko dem wuti daaju xonq. Kon loolu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënta weesu loolu. Mu tagg ko nag ci ay taggin yu bare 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 ba te wuute, ndax sax daana wax ne sax bu ma ko daan tagg, dama ko daan tagg di ko tagg di ko tagg ba mel ni lu tëggu di Yàlla. Yàlla ne ma am na ku dox si diggante bi. Nee na mu ne ko mooy kan? Mu ne mooy Yonent bi. Nee na mu wëlbatiku di tagg Yonent bi, di tagg Yonent bi ba mel ni lu bañ a tagg Yàlla. Nee na mu fàttali ma ne am na ku nekk ci diggante bi te moo di Yàlla. Nee na ma far boole ñu ñëpp di leen tagg. Dalani Yàlla ala Muhammad wa qaadani Mustafa li samad. Yàlla ma joxeñ Yonent bi, waaye Yonent bi tamit moo ma joxeñ Yàlla. Tagg gi noonu tagg Yonent bi tamit da ciy concentré bu baax a baax, ba moo ñu dafa am lu luy wax ak moom naan ko yow Muhammad, yow Ahmadu Bamba, yaa ngi tagg Muhammad waaye bul fàtte saxaaba bi. Ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbu fa man yansahu fal madhu madhun muqattaw. Yow Ahmadu Bamba, yaa ngi tagg di bàyyi Muhammad, di bàyyi sa, yaa ngi tagg Muhammad di bàyyi saxaaba yi, waaye saxaaba yii de ku tagg Yonent bi ba pare bàyyi leen, saw tagg na nga xam ne taggu ñàkk xorom la doon, wala taggu di delloo lay doon. Mu bàyyi loolu lépp nag ñëw ci saxaaba yi Abubakar Siddiq su siddiqi wal wafa ba ni mu jeexee ci Abubakar, Omar, Usmaan. Waaye nam daane xët wa daf leen a boole ñoom ñëpp ci benn bay. Asxaabu rasulillahi inni xadimu wala wax muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw. Mu ne mboolem saxaaba yi topp Yonent bi yépp, man maay seen liggéeykat, te bëgg naa leen bëgg koo xam ne Yàlla seede na bëgg kooku. Waaye ak diggante bi Yonent bi kenn melul ni moom, ndax daana def suñ ko su nit ñi masaana jàmmat, su nit ñi masaana jàmmat, mu ne leen muñ leen comme ne saxaaba yi muñi, ndax ñooy seen baay ci diine. Tagg gi noonu tagg Yonent bi nag bari na ay xasida yoo xam ne buñ ko doon wax duñ fi jege, waaye yéen bayit yi ñuy tànn rek moo di fi mu naan yaquulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaquulu ummati irham xayru man rahima. Nee na ëllëg ba xiyam Yonent boo doon jublu mu ne la déedéet, sama bopp doy na ma, sama bopp doy na ma. Waaye nag mu demee ca Muhammad nag mu ne boobaa mooy ñaan intervention. Loolu mu ngi ko wax ci xasida gu tudd Mimiya. Muhammadun misaaluhu lam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Mu ne ku mel ni Yonent bi musta ñëw te du ñëw, du yàgg-yàgg bu mu ñëw, du li ci ginnaaw, du li ci kanam. Kon loolu nga xam ne ay Wax la yoo xam ne ak ay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Sëriñ Tuubaa doon tagg, ak yeneen yoo xam ne bari na lool, ndax tagg gi noonu tagg Yonent bi daf cee amee lu ne, daf cee amee lu ne, ba tax mu ne karaamati xattu yadi. Mboolem karaama yi waxoon ñi yépp, Sëriñ Tuubaa nee na sama karaama daal moom mooy sama minu loxo, sama minu loxo moom karaama la. Ndax ci bind bi mu doon bind daan na ci xeex ak tubaab bi, ci mbind bi daan bind. Loolu xam naa bu àggee ci li wax ci wàllu xasida yi, insha Allah dinañ ci àgg. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.